Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, jaa ngeen jëf. Maa ngi jégalu ci baat bu dee bi ak soj bi nii. Xam nga, depuis démb ba léegi soldaar yi nekk sama yaram bi sax dañu bàyyi ndax stress bi boobu metti. Waaw, mais ñun duñu mës a bàyyi, duñu mës a xàddi, parce que ki nga xam ne moom lañ yaakaar, ki nga xam ne moom lañ àndal, moom dafa dem ba jeex, ba léegi mi ngi résister. Te ki ko téye mooy kii. Te ñun wóolu nañ ko wóolu boo xam ne leer nañu suñu borom mi nga xam ne moom koy tax muy noyyi ba tey du ko seetaan. Waaw, yéen député yi nag ak yéen policiers yi, yéen xamu leen lan mooy dignité, xamu leen lan mooy ngor, xam nga, xamu leen lan mooy valeur. Yéen ak, xam nga, ginaar ak xar yi, xam nga, ak bugguma sax di leen tëkkale ñooñu, parce que ñooñu sax ñoo leen mën, ñooñu sax ñoo leen gën. Xar yeeg ginaar yeeg xaw ma lan yi nga xam ne dañoo am prix, ñooñu ñoo leen gën, parce que ñooñu, xam nga, mënuñu toggalal seen bopp dara. Mais yéen ñi nga xam ne dañuy ñëw tegal leen xaalis ngeen jaay seen ngor, yéen ñi nga xam ne dañuy ñëw tegal leen xaalis ngeen jaay seen dignité, yéen ñi nga xam ne dañuy ñëw tegal leen xaalis ngeen jaay seen valeur, yéen ay jaam sax a leen gën, parce que jaam yi amuñu pexe. Xam nga, jaam yi dañ leen a jaay doole, mais yéen ñi nga xam ne moom, xam nga, kenn jaay leen doole, xaalis moo tax ngeen jaay seen ngor, jaay seen dignité, jaay seen valeur, jaay li nga xam ne moom ay at ngeen toog di ko jàng ba ñu toog ne leen yéen instant yi yéen a war di def di dindi. Kii tax ngeen jël loolu lépp tege ko na leen. Boo leen toogee war ngeen rus, boo leen toogee war ngeen toog xalaat li tax ngeen doon jàng, doon rey seen bopp ba tey jii. Xam nga lan moo neex ci xaalis? Nga toog ñafe ko ba amel ko sa bopp, toog di xool, da ngay xool xam ne yow mii yow jàmbaar nga quoi. Da ngay toog da ngay naw sa bopp, da ngay toog da ngay wóolu sa bopp, da ngay toog da ngay xam ne boo deewee sax Yàlla moom, xam nga, yenn yi du la ko def, parce que lépp da nga ko def nii. Mais boo xoolee yéen ñooñu ñëpp, comme ni ma leen ko waxee, amul kenn koo xam ne dina ci dundaat 5 ans. Kon yéen a ngi yàq li nga xam ne moom, xam nga, depuis boobu ba léegi yéen a ngi toog di ko defar. Benn nit tax ngeen jaay seen ngor, benn nit tax ngeen jaay seen dignité, benn nit tax ngeen jaay seen valeur. Pour lan? Dund boo xam ni 4 ans, même buñ la joxoon 200 milliards, 200 milliards mënoo ko lekk ci 10 ans. Yéen ñooñu amul kenn ku ciy dundaat 10 ans. Am na ñoo xam ne sax balaa semaine bii dee ñu génn àdduna. Boo leen demee, lan ngeen di wax seen borom? Lii ñu nekk nii jihaad la. Ku ci dee ci ngor, suñ borom yóbbu la àjjana. Ku ci dee ci jaay sa ngor, boo dee suñ borom balaa ngay génn bàmmeel bi ngay xam, balaa ngay, non, duñu xaar sax ay dekki. Ci bàmmeel bi lañ lay commencé di la mbugal ba keroog ngay ba keroog suñ borom di la soxla. Yéen a ngi jaay seen àdduna di ko jëndee seen alaxira. Yéen a ngi lor doomu aadama yi, yéen a ngi lor doomu jàmbur yi, yéen a ngi lor waajuru jàmbur yi, yéen a ngi lor askanu Sénégal, yéen a ngi rusloo ñi nga xam ne ñoo leen fayal ba fii ngeen di wax nii. Yéen a ngi rusloo seeni baay, yéen a ngi rusloo seen yaay, yéen a ngi rusloo seeni njaboot. Parce que li gën a jafe ci àdduna, li gën a bon ci àdduna mooy doom jàkkaarloog papaam muy fen. Te yéen moom ngeen di def. Doom jàkkaarloog papaam, gis keneen di ko jaay doole, papaam ne piig te mënoon a toog fi bu def ko. Moo tax ñun lii duñu metti de. Seydina Ousmane melul nii. Seydina Ousmane dafa am ay valeur. Seydina Ousmane dafa am ay valeur. Te da ngeen yaakaar ni lii ngeen di def nii, da ngeen neen yéen gañewu leen de, parce que jaay doole moom, xam nga, ki nga xam ne dafa toog ci kaw di la jaay doole, non, kooku ëppalewu la lenn. Yéen ñemewu leen sax mbapat, waxuma la ak ñu naan bëre. Voilà, xam nga lan ngeen di jaay doole mooy lan? Armée bi nga xam ne moom, xam nga, dañoo war a toog défendre peuple bi, ñoom duñ ko def. Ñoom ñoo gën a ñàkk fayda ñépp. Lan lañ fi nekkee? Fecc, way ak, xam nga, di sànnante ay xeer.
Ak foo xam ni moom dañoo war a taxaw ne lii du fi am, ñu jël leen ko teg fa, ñu rangaloo mel ni ay xar, ñu leen di xam nga def leen lii, dindi leen lii. Amul lenn loo xam ne yéen a ngi koy dogal. Lépp lu ñu leen wax lu nekk, kii moo tax ngeen def ko, te kii yéen doo leen ci jot. Ñi koy jot mooy ñi nga xam ne ñoo ngi ca kaw. Yéen ñi nga xam ne yéenee taxaw nii toog ci rang bi di jàpp gaay yi di dóor ak di def ne naka sudul noonu, bi dina ñëw ngeen xam ne billaahi li ngeen doon def yëpp di ngeen ko toog, di ngeen ko teg ci table bi, di ngeen ko rëccu. Te lépp loo xam ne yéen a ngi koy def yaayu jàmbur yëpp, loo xam ne yéen a ngi koy def doomu jàmbur yëpp, loo xam ne yéen a ngi koy def bàyyi jàmbur yi, barke Serigne Touba, bala ngeen dee di ngeen ko gis. Parce que àq la. Yàlla li muy baale mooy li nga xam ne da nga ko def direct ak moom. Mais li nga teg doomu aadama bi ak li nga wax doomu aadama bi ak li nga def doomu aadama bi, kooku rek moo la ko mën a jéggal. Te yéen, barke Serigne Touba, yéen a ngi def ay affaire yoo xam ne billaahi bala ngeen di dee di ngeen ko gis. Yéen policier laay wax ak ku mën di doon, yéen a ngi def ay affaire yoo xam ne doomu jàmbur yi, àq boobu, barke Ahmad Bamba, balaa ngeen di dee di ngeen ko gis. Parce que tenue bi rek warul tax xam nga nga jàpp nit ñi di leen toroxal. Parce que boo xoolee yow ki ngay toroxal, nga summi tenue bi, dalay noq ba ngay bëgg a dee. Ñi ci ëpp ci yéen, ki ci summi tenue bi nga jàkkaarloo kenn bëgg ko def dara, yéen ñaar rek sans tenue bi, billaahi dalay dóor ba dugal la suuf si. Kon kii jaru ko. Kii bu mu leen tax ngeen di def loo xam ne waru leen ko def. Kii bu mu tax ngeen jaay seen ngor, parce que da ngeen di dee, da ngeen di jàkkaarloog suñu borom. Te balaa ngeen jàkkaarloog suñu borom, lii ngeen def doomu aadama yi, billaahi di ngeen ko gis. Seydina Ousmane, yàlla na la Yàlla defal tawféex, yàlla na la Yàlla defal saxatu daara ni, yàlla na la Yàlla di continuer sàmm nii ñu koy defee nii. Yéen nag sénégalais yi, mu ngi noonu, da ngeen bëgg continuer di nekk jàmm, continuer leen di nekk jàmm. Yéen rek yéenay dem bëgg a defar seen kayit, ñu ne jaay nañ ko keneen, ngeen toog di xoole, doo leen am fenn foo leen koy jooyee. Parce que pour lan? Ñi leen jiite faale wuñ leen, tegu leen fenn. Fan ngeen gis ci réew mi, ci àdduna bi, instant yi doomu réew dem soxla ci kayitam, dem di ko lijjanti, ñu ne ko jaay nañ ko keneen? Ba pare ngeen leen toog, doo leen xeex. Yéen dund bi cher na ci yéen ba nga xam ne xamu leen foo leen di taxaw, xamu leen foo leen jëlee. Ñii buñ añee duñu reer, ñii buñ dékkee duñu añ. Te ñi ci ëpp ci yéen léegi ndékki ñoo koy lijjantil seen bopp. Waxuma la dara, li gën a jafe mooy lan? Xam nga war a toog di jéem a yéen a ngi gis seen yaay yi chaque jour ñuy rey seen bopp. Te koo ci bëgg micro ci télé bi, li muy njëkk a wax, day wax bay jooy nag dafa bëgg lu mu teralee yaayam. Lan ngeen ko bëgg a teralee? Toog muy dox. Lan ngeen ko bëgg a teralee? Toog nu leen di not. Continuer leen di leen not ba xam seen yaay di ngeen ko teral ndéet. Seen yaay leen di continuer di yor ba ngeen di am 45 ans. Ñu ci ëpp ci yéen ñu ngi encore seen kër papa yi. Pour lan? Ñàkk jom ak bañ a raag. Gis lu la metti nga toog ne garaawul, Yàlla baax na. Non, Yàlla du wàccee raag li nga xam ne yow yaa ko war a raag. Yàlla du la ko defal mukk, parce que jox na la xel mi, jox na la doole ji, jox na la capacité yi. Li nga war a faj, yow yaay wàcc fajal ko sa bopp. Yàlla du wàcc mukk fajal la yéen li. Lislaam bu fekkoon loolu la rek la, lislaam Yàllaa koy lijjanti boppam, kon xeex du am. Yàlla dafa bàyyi lislaam, ñun ñu raagal ko suñu bopp ba lijjanti ko. Sëñ mag bi lii la def ak tubaab bi, Seydina Ousmane lii la def ak tubaab bu ñuul bi. Waaw, sëñ mag bi dafa xeex ak tubaab bu weex bi ba not ko. Seydina Ousmane ñëw ne nañ not tubaab bu ñuul bi, yéen ngeen bañ. Di ngeen nekk jaamu tubaab bu ñuul bi, di ngeen continuer di ko jaamu ba ngeen di dee, te doo leen am loo leen bëgg, te torox ngeen di deewee. Doo leen raag, continuer leen noonu ak Macky Sall ngeen xam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Ousmane, suñ borom du la seetaan.